Mbokk yi nag, di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu programme.
Marché central bu Mbàkke, ginnaaw ab diir bu néew bu ko mairie bu Mbàkke doon yeesalaat ngir mën koo jébbal ñi nga xam ne kat ñooy commerçant ya fa doon liggéeyee. Boobi la liggéeykat ñu xayma woon liggéey bi lu toll ci 6 weer, waaye àpp boobu sax jotul yegg, liggéey bi daal di noppi. Lañ fa jot a def ci ay koppar toll ci 80 millions yu tegal la. Loolu lépp mairie bu Mbàkke daal di ko fay def ngir gën a taaral boobile marché ngir mu gën a mucc ayib. Boobile liggéey nag bi mu noppee, ñu daal di jël marché boobu duppee ko jàmbaar ja Cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke. Altine 17 ci weeru août atum 2020 ci la ko maire bu Mbàkke doon inauguré. Moom maire bu Mbàkke Abdou Mbàkke Ndaw daal dinay sant bu baax ñi nga xam ne ñoom la séqaloon boobu la liggéey yi.
Tey nag ñi ngi ubbi marché Mbàkke bi nga xam dañu ko doon defaraat. Marché bi nag ñi ngi ko jagleel Cheikh Mouhamadou Fadel Mbàkke, nekkoon ñaareelu xalifa Sëñ Tuubaa. Marché bi Cheikh Mouhamadou Fadel moom la Senghor mayoon marché bi, mu ñëw def ko fii ci Mbàkke, te xeer yu njëkk en 1963 ba ni mu ko ubbee. Biñ ko yeesalee nag, ñu ne dañ koy delloo tur wi, delloo ko njukkal. Liggéey bi nag ñi ngi sant ñëpp ñi nga xamante ni jàpp nañ ci, muy le bureau municipal, le conseil municipal, le point focal Abdou Fall. Di nuyu tamit, di sant tamit ki nga xamante ni mooy le préfet de Mbacké, ndax jàpp na ci liggéey, le chef de service de l'urbanisme. Di sant tamit waa ARD ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy archi art ñi nga xamante ñoo concevoir réhabilitation. Di sant it njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ngir bi ñu demee ba war a tàmbali liggéey bi mu yeex jafe ngir mbalit mu bari, ñoom ñoo fi di ci ndigalu Sëriñ Fallou Fall yendu fi, andi fi lu ëpp 300 nit ak seeni camion bu lépp ba mu set ngir Sëriñ Tuubaa. Loolu it ñi ngi sant it waa marché bi yëpp, di leen gërëm, di xam ne lii rek lañ bëggoon, defar marché bi ba ku fi dikk nawloo ñu, defar marché bi ba waa Touba sax ñëw di fi dugg si, te loolu bokk na ci liy dundal dëkk bi, bokk na ci liy gën a doxal liggéey bi. Liggéey bi it état du Sénégal moo créé lu ñuy wax PACASEN, muy benn programme boo xamante ni dafay accompagner communes yi ak collect ak agglomération yi. Loolu it Mbacké it bu xante ne ba am ca enveloppe bu duun la njëkk a génn it marché Mbacké lañ ci njëkk a liggéey. Am na yeneen projet ci war a tegawaat yu bari yoo xam ne incha allahu rabbi fekk semaine prochaine dana am yeneen yu tàmbali. Wante di xam ne marché bi lii benn étape la rek bu njëkk. Yeneen étape bi bu ñu Yàlla dimbalee du yàgg dara, feegi weer wala 2 weer danañu lancé waat beneen étape bi. Bu ko defee liggéey bi di wéy. Ñu xam ne rek na liñ ci jublu lépp pour askanu Mbacké la, te askan wi rek ñoo koy jariñ. Liggéey bi biñ koy prévoir 60 million ak 6 lañ prévoir. Biñ demee ba ci biir liggéey bi gis nañ ne am na bërëb yu ñu ci war a yokkaatoon, moo tax dem na ba laal 70 million ak 5 yu manqué tuuti. Kon nag ñu xam ne liggéeyu marché bi du benn lii rek, ay étape la. Dañu bëgg a yeesalaat marché bi, moderniser ko ba waa Mbacké lu ñu ñee kenn ci àddina. Ndax gis ngeen li xew Kaolack, gis ngeen li xew ci marché yi, marché yu bari lakk na, am na ay jafe-jafe. Ñun nag war nañoo fexe liggéey noo xamante ni bu suñuy nawle dikkee ci dëkk bi ñëw ci marché bi nawloo ñu. Kon ñu ngi félicité bu baax suñu mbokk yi nekkoon ci marché bi ci liggéey. Ndax seetlu ngeen ne dañ ko def couleur bii muy couleur bokk baax. Li muy soññ rek mooy ne ñëpp bokk ndey bokk baay liggéey seen borom dimbale daf ci liggéey. Te it Cheikh Ahmadou Bamba lu ko waaye defar rek Ibra Fall am na ci cër. Moo tax biñ ko tabaxee tuddee ko sëñ Fallou, wante jël kuréel sëñ Fallou Fall jox ko. Léegi ci wàllu sécurité, monté nañu benn bouche d'incendie boo xamante ni capacité bu am doole la. Am nañu ay extincteur yoo xam ne dañ ko installé ci biir marché bi, xam fu jëyee amee rek ka njëkk a jege rek dana mën a yëkkati extincteur bi fay sawara soos. Wante it defar nañ fi, ubbi nañu marché bi tamit pour que ëllëg si biir ñaanuñu ko Yàlla bu dara xewoon sapeur pompier mën a dugal seen oto.
Lépp bàyyi nga ci xel barke Seexul.
Bàyyi nañ xel it Bu jafe-jafe amoon it nit ñi am fuñ mën a jaar.
Mbedd yi xam ko.
Def nañ ko ba it bu doon guddi la ñu fiy jaay guddi lu mel ne événement yi, Yàlla suñu borom dogal courant coupé, am na lampe yu ñu fi installé yoo xam ne day takk enchaîné nga xam ne lëndamaay du am. Loolu it mooy benn étape bi ci ëppoon solo it mooy kenn umpalewul ne bu masaan nawet kenn du fi mën a dugg suñu mbokk jigéen ñi, ndax marché bi it wax dëgg Yàlla bari naa fi tànk, maanaam dañoo bokkul waxtu yu ñu fiy dikk, wante ñi gardien yi ñoom miin nañ ma ci marché bi ndax fu ma fiy visité ñoo ci ànd. Moo tax bi ñuy liggéey it fekk na ma nit lu mat at wala ñaari at maa ngi fi ñëw guddi di xool li ñu war a liggéey, te liggéey bi chaque jour semaine bu ne dinaa fi ñëw ñaari wala ñetti yoon, bu ko defee lu manqué wala lu des ñu mën koo accélérer liggéey bi. Ndax liggéey bi lépp mi ngi war a nekk ci diiru 6 weer, ndax 3 weer lañ xalaatoon, mais bi expert yi xoolee ne mënul ne, wante 6 weer yi boo xoolee manqué na daanaka weer ak 20 fan, ndax dañoo accélérer liggéey bi. Ndax it li ko waral mooy condition yi nga xamante suñu mbokk commerçant yi nekk nañ fee ca site de recasement bi metti woon ne metti goo xamante ni ñu nit liñ mënoon lépp def nañ ko pour liggéey bi ñu accélérer ko pour ñu des. Recasement bi nag wax naa commission bi suba nañu commencé joxe numéro yi, commencé installé nit ñi, bu ko defee toogaay amul, ñu mën a ñëw équipé ko, occupé seeni place.
Mbokk yi nag, di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu programme.